Doomi aadama nag ñoo ñàkk seen bakkan ci ab accident foofee ca Fass Mbao, di rek ab camion bu mbëkk rek benn moto. Ñaari doomi aadama ñoo ca nekkoon, kenn ka di ab jigéen bu wérul, ëmb sax ba sori woon loolu. Gannaaw accident ba nag dañu ñàkk seen bakkan ci saasa. Camion malien ba nga xam ne moo daal di mbëkk rek boobee moto foofee ca Fass Mbao, borom nag dafa daal di rek daw. Bu ñu sukkandikoo ca suñuy naataango ya nekkee foofee ca Seneen News, ñu dëkkee nag ca boobee diwaan di Fass Mbao rek mer ba futt la ñu def. Naka noonu rek la ñu taal camion malien ba gannaaw ba nga xamee ne rek chauffeur bile dafa daal di daw. Li waral boobee accident nag jamono ji dara leeragu ca, tax rek ñu ubbi ca ab l'enquête.